Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fall Gumbale mi ñu nekkal ci xarala gi, waaye di jaajëfal Alxaaji Sa Ndiogu Mbeng ak Serigne Chouaïbou Diop ak sunu wëllëre Baye Assane Mesere. Di jaajëfal tamit mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp te di ñu bàyyi xel. Ñu ñaan Yàlla déglu gi ak topp gi yépp, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, ñu bokk ko àddina ak alaxira. Mbokk yi, démb ñi ngi jeexal suratul Ghashiya, mooy hal ataaka xadisul Ghashiya, saar wi doon wax ci yowmal xiyaam ak la ca aju. Tey ñi ngi tàmbali suratul fajr. Suratul fajri mooy saaru fajar gi. Fajar lu ñu miin la, te waxtu la ci waxtu yi nu Yàlla sant pour ñu julli ko. Moom it am na ñu ne Makka la wàcc, am na ñu ne Madina la wàcc. Mi ngi nekk 30 aaya, 30 aaya, maanaam 30 aaya la moom suuratul fajri. Baada audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wal fajr wa layaalin ashr walshafci wal watr walleyli ida yasri hal fi dalika qasamun li di xijr. Wallaay dëgg la, kañ la de. Buur bi mu ne bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi, arrahmaani mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Mu ne wal fajri, maa ngi waat, maa ngi giñ ci fajar. Aw waxtu wu barkeel la, mooy waxtu julli suba, mooy waxtu julli suba. Waxtu wu barkeel nag, boroom xam-xam yi wax nañu ne waxtu wi gën a nuroo waxtuy aljanna ya mooy waxtu fajar. Du tàng du sedd, waxtu wu neex lay doon. Nelaw ya ca nit ka di def sax moo dàq nelaw yi muy def bëccëg mbaa xaaju guddi. Te gis nga lu nit feebar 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 ba munoo nelaw guddi, boo demee ba ngelawu fajar si upp rek da nga naan gay yi ab diir, da nga nelaw yeewwaat, ndax heure boobu moo barkeel. Heure boobu dafa barkeel. Heure boobu boo ci jaamoo Yàlla day barkeel, boo ca liggéey liggéey ci àdduna day barkeel, boo ca nelawee sax nelaw ya day neex. Fajar mooy heure bi gën a nuroog waxtu aljanna yi ci àddina. Mooy heure bi ñuy julli suba tamit nag. Dëgg la nag, léeg-léeg nga dégg ñu ne julli fajar, julli suba, mais benn la. Ñaari waxtu yi amul ñaari waxtu, maanaam fajar ak suba du ñaari waxtu. Julli suba naafilaam mooy ñaari ràkka yi ngay njëkk a def, ñu tuddee ko ñaari ràkka fajar, mais naafila julli suba la rek, mais du ab waxtu bu spécial bu tudd fajar boo xam ne da nga ciy def ñaari ràkka, toogaat ba ci kanam tuuti waxtu julli farata bi door a jot. Déedéet, heure bi ñuy julli ñaari ràkka fajar yooyu ñuy naafile, heure boobu mooy heure julli suba. Boobu waxtu farata bi jot na, mais balañ koo def daa am ñaari ràkk yu yonentu sunnaal ñu def ko. Loolu la ñuy tuddee ñaari ràkka fajar, mais mooy ñaari ràkka suba rek. Léegi nag pour ñu séparer ko, nit ki mën a comprendre, moo tax ñu naan ñaari ràkkaay fajar ak ñaari ràkkaay suba, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk waxtu bi, waxtu fajar la, mooy waxtu suba gi. Ñaari ràkka yi nag, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na lu ñu xemmem la, maanaam sant nañu def ko te fonk ko, parce que nee na xayrum min ad-dunya wa ma fiha. Nee na ñaari ràkka fajar yooyu moo gën ca Yàlla àddina ak li ci biiram. Maanaam nit bu xëyoon tey saraxi 1 milliard, xam nga loolu rëy na de, nga xëy julli ñaari ràkka fajar wecc na ko, su dee xam nga li nga def, bu dee xam nga dayo bi. Waaye nag ñun ñu bari ci ñun ndeysaan dañ koo soofantal, te mbir noo ko jàppee rek, ana inda zanni abdi bi, Yàlla boo koy defal ba pare ne lii ma koy defal de moom xam naa tekkiwul dara sax, du tekki dara. Waaw, da ngay gëm ne ñaari ràkka fajar lu am doole la, te ngëneel yu rëy ca nekk, nga yéene ko te bàyyi ko xel te teewlu ko. Waaye boo sëlmaloon julli suba yi dara nekku ci. Gis nga kum fekkul nga nekk fu am jàkk ñuy woote di fa julli mbooloo, yow kese ngay tukki.
Fajar jot, bu ñu salaatoo ba noppi, foo defee sa ñaari rakk rek, boo paree mën nga def sa ñaari rakk farata dem sa yoon, ndax benn waxtu la. Waaye nag bu fekkee da ngaa ne ci dëkk bi nga ñu salaatu nga julli ñaari rakka, te jàkka ji day toog 10 minutes dooru julli suba, wala 5 minutes wala 15 minutes, ça dépend jàkk bu ne lu mu def. Su boobaa yow nag da ngay waaxu nag dem ca mbooloo ma, xaar waxtu wa ñuy julli nga julli ko, donte fekk na waxtu wi jot na waaye weesagul. Kon fajar waxtu wu barkeel la, sunu borom moo ci waat, sunu borom moo géñ ne mi ngi waat ci alfajru, li ñuy tuddee fajar. Mu ne wal fajri, maa ngi waat ci fajar ak na mu barkelee. Wala yaalin ashr, ak fukki guddi ya, nee nañ mooy fukki fanu tabaski. Gis nga buñ ne tabaski teru na benn fan ba keroog ñu naan tey la tabaski, loolu mooy wala yaalin ashr, mooy fukki fan yooyu, mooy fukki fan yi ëpp doole ci at mi. Fukki fan yu barkeel la, ku man dee ci yokk say jaamu Yàlla, dee ci yokk sab joxe, dee ci yokk sab def lu baax, boo mënee woor sax woor ko. Waaye fukki fan yu am doole de, fukki fan yi tabaski mooy wala yaalin ashr, sunu borom waat na ci. Waataat ci wa shaf'i wal watri. Wa shaf'i, sunu borom ne mi ngi waat ci shafaa, wal watri mu ne mi ngi waat ci witre. Bu mu la jaaxal nag, Yàlla mooy waat ci lu ko neex parce que moo sàkk lépp. Waaye ñun daf ñu tënk, mbindeef ci Yàlla la war a waat. Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut. Loolu yéen sallallahu alayhi wasallam ko wax, nee na kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla wala mu noppi. Boo mënul waat ci Yàlla bul waat. Maa ngi waat ci diw, kenn du ko wax. Bul waat ci sa ndey, bul waat ci sa baay, bul waat ci sa sëriñ, parce que du waat bu sharia considéré. Waat bi sharia considéré mooy waat boo xam ne da nga koo waat ci Yàlla. Ku amoon problème ci tribunalu l'islam, ñu waat loola, nga waat ci sa bakkanu doom wala sa barke sëriñ wala sa barke yaay wala sa barke baay, waat boobu juge bi du ko validé, danaan la yow waatoo ci ay caaxaan nga nekk. Waaye li muy waat mooy nga wax ne billaahi wala nga ne wallaahi wala nga ne tallaahi, loolu la ñuy tuddee xuruful qasm. Waaye waat yépp ci Yàlla la dellu, wala nga ne wa Rabbul kaabati, yooyu yépp ay xeetu waat la. Am na ñoo sax wal quraanil azim, yooyu yépp ba tey. Kon sunu boroom waat na ci shafaa ak witr. Est-ce que shafaa ak witr bi ñu xam ci naafila mën na cee dugg? Waaye gën na koo yaatu. Xam nga ashafu mooy paire, mooy paire, zawjayn, zawjayn mooy ñaar yu paire daal, paire li ñu xam ci paire. Te Yàlla lépp lu ñu bind zawjayni la. Nee na lépp lu ma bind def naa ko mu nekk ñaari xeet. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Mu ne lépp loo fi gis ma bind ko, wutal naa ko moroom. Lépp lu Yàlla bind def na ko mu nekk paire, góor, jigéen, mag, ndaw, guddi, bëccëg, tàng, sedd, neex, naqari, dee, dund. Maanaam lépp loo gis am na contraire am, sauf Yàlla. Kon boo nee ashafu mooy lépp lu Yàlla bind. Wal watr, watr mooy impair, mooy impair loo xam ne mooy benn bu amul deuxième, benn bu amul ndend, benn bu amul nawle. Loolu Yàlla kese la. Moo tax Yàlla mooy watr. Kon Yàlla waat na ci boppam. Kon bu la neexee nga ne wa shafu wal watri, Yàlla waat na ci mbindeef yi, waat ci boppam. Mu ne wa shafu, waat naa ci li ma bind lépp, ndax wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Mu ne li ma bind yépp def naa ko paire, ba pare waat ci paire, kon waat na ci mbindeefam yépp. Wal watr, watr mooy impair, mooy loo xam ne benn la bu amul ndend, benn la bu amul moroom, benn la bu amul tollanti, te kooku Yàlla képp la. Waaw, parce que boo dee nit da ngay nekk góor maa nga ne jigéen, waaw, wala nga ne bàyyi ma, foo dem am na fa paire. Wa shafu wal watr. Mu ne wal leyli, maa ngi waat ci guddi moom sunu boroom, ida yasri, ndem ma ngay baagante. Guddi dem jékki saay guddi gi jeex, bëccëg ñëw, guddi ñëwaat, bëccëg ñëwaat, guddi ñëwaat, bëccëg ñëwaat. Gis nga guddi bëccëg di def nii, di jaabante, wala nga ne di baagante, ñaar yépp ay baatu wolof la, jaabante, baagante.
Wal layli ida yasri, fii guddee ngi dem di ñëw di baagante. Sunu borom ne waat na ci moom, parce que kéemaan la war a def nit ñi. Sëñ bi, xoolal guddeeg li mu ëmb, xoolal guddeeg li mu làmb. Nga xëy rek mu ne jemeex, nga yeewu mu dem yoonam. Fan la dem? Kattanu Yàlla la, kéemaanu sunu borom. Mu ne hal fi dalika qasamun li di xijir, ndax lii du ngéñ ci borom xel yi? Wallahi ñi am xel xam ne lii ngéñ la, parce que yii nga nu limal yépp ay kéemaan la. Te ngéñ cosaanam mooy nga tudd loo yéemee nit ñi pour jàngal leen ci loo xam ne boo ko tegee mu yéem ñépp, te lii yéem nañu. Waaye bu dee mbindeef mi sañul teg lu ko neex, moom Yàlla lay teg rek, yéemu ci Yàlla, yéem ñépp ci Yàlla. Mu ne hal fi dalika, ndax nekkul ci lii qasamun ngéñ li di xijrin ñeel borom xel yi? Wallahi borom xel yi sell yi xam nañ ne lii nga ñu tegal fii wax ne yaa ngi ciy géñ, ku ko topp xam ne ay tegtal yu la jëme ci Yàlla la. Mu door a indi nag waxtaan wi nag ne alam tara kayfa faala rabbuka bi aad, kuy kóor iram daat al imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilaad. Moom kese déedéet, wa thamuud alladina jaabu assaxra bilwaad. Moom kese mu ne déedéet, wa Firawna dil awtaad alladina tagaw fi lbilaad. Dem nañ ba yegg ci fa aktharu fiha al fasaad. Moo tax fa sabba alayhim rabbuka sawta azab, ndax inna rabbaka la bil mirsaad. Sunu boroom mu ne alam tara, xanaa xamoo yow doomu aadama bu la neexee, alam tara xanaa xamaloo gaa yi yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que tolloowuñu niveau. Kayfa faala, naka la def rabbuka sa boroom bi aadin ci aat. Iram, Iram maamu aad la, bari woon doole lool, amoon kàttan. Waaye aad mi defar nañu dëkk tuddee ko Iram, mais seen dëkk ba façon biñ ko tabaxee dafa yéemoon àddina, moo tax mu teg ci daatil imaad, Iram daatil imaad. Waaye cosaanu Iram moom turandoowu maamu aad la, waaye dañoo tabax dëkk ba façon boo xam ne dafa yéem àddina, parce que ñoom ay xeer lañ jël, ay montagne xeer moom lañ jël ñëw dëkk ci, maanaam ay montagne lañ yett def ko kër, xeeti xeer yu dëgër yoo xam ne ñu fexe ba yett xeer yi def ko ay kër, tabax ay immeuble yoo xam ne tey ci jamono mën nga ne ay gratte-ciel, tabax yu gudd gudd dëgër ba yéem àddina dëgëraayu tabax yooyu, seen immeuble yooyu. Daatil imaad mooy borom kenn yu mag ya. Allati tabax yi nga xam ne lam yuxlax mëseesu la bind misluha lu mel ni moom fil bilaadi ci réew yi. Kenn mësul gis immeuble yu mel noonu, ay bâtiment yu dëgëree noonu, kenn mësu ko gis ci réew yi. Lam yuxlaq misluha fil bilaad. Waaye gis nga bi coobare saa borom ñëwee, Yàlla di ko alag, kàttan ga dafa réer ñépp. Duma gi ko Yàlla duma ak Samuud ak Firawn, te puissance yu ngand yooyu tey mën nga jël 10 États-Unis d'Amérique nga boole leen, benn puissance Samuud wala Aad moo ko ëppoon doole. Sunu borom dafa xëy écraser leen, ñii ci ngelaw, ñii ci benn xaacu malaaka, ñii ci ndox. Danañ ci ñëw ci kanamu saar bi. Lam yuxlaq mithluha fil bilaad wa Thamuud ak Thamuud alladi bi nga xam ne jaabu moo doon xotti as saxra montagne ya, moom moo doon xar montagne yi di ci defar ay kër. Xam nga ñee ay immeuble lañu samp aat, Iram. Waaw, Samuud moom dikk di xar montagne yi, di soppi xeer yi ay kër, ay montagne, xeeti xeer yu dëgër yoo xam ne kenn mënu ko nattale. Jaabu saxra, ñu doon xotti xeer yi di ci defar ay néeg. Bilwaad ca xur ya. Wa Firawna, ak Firawna mi nga xam ne dil awtaad, mooy boroom moom it kennu ya. Moom it gis ngeen pale yu rëy yi mu doon tabax. Moom sax moo digaloon Amaan pour mu tabaxal ko gratte-ciel boo xam ne da ciy mën a taxaw di yërndu Yàlla ci kaw asamaan si. Xam nga fa la beew yam, dem bay tabax lu immeuble yu gudd pour ba yegg asamaan daal, nee na pour mu mën a yërndu Yàlla, xam lu ci ne, parce que dafa jàpp ne Yàlla ngi ci kaw asamaan si. Firawna dil awtaad alladina, mu ne gaa ñi nga xam ne taxaw dañoo bew fil bilaadi, ci réew yi, fa aksaru, ñu feesal dell alfasaada ak yàq fiihaa ci suuf si. Wallaahi bi bu ñëwaatee dañ koy yeggale. Fa sabba, daal di sotti, alayhim, ci seen kaw, rabbuka, sa boroom, sawta azab, ay xeeti mbugal yu dul jeex, mbugalu ngelaw, mbugalu xaacu, mbugalu ndox, mbugalu safara. Fa sabba alayhim rabbuka sawta azab. Inna rabbaka, gis nga sa boroom, labil mirsad, mooy boroomu xaar, boroomu fuuglu. Yàlla yàkkamtiwul dara, da leen a bàyyi ñu nekk ci li leen neex ba àpp ba jot rek mu rësal mbir mi. Ñenn ñi malaaka la leen yónnee rek ñu ak puissance yi ni ñu toll. Waaw, maa ngi yëg ne waxtu wi tànc na ma lool, waaye li ma taxawal ko fii ba nu ñëw suba ak jàmm ñu yeggale ci diggante boobu. Iram daatil imaadi allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad, wa thamud alladina jaabu sagra bilwaad, wa Firawna dil awtaad alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad, fa sabba alayhim rabbuka sawta adab, inna rabbaka la bil mirsad. Kon mbokk yi, li ñu amoon ci ay simili jeex na, ñu yeewal foofu ba suba ak jàmm incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.